Jullit yi, gannaaw ba nu sante Yàlla cant gu yelloo ak jëmmam, julli ci Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, di ko ñaanal ci Yàlla mu yokk ko ndam ak tawfeex ak ngërmaande. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak moroom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan ci Yàlla lim ñu def loo, bu ñu ko defee ni ko mane, mu nangul nu ko ni mu ko bëgg. Loolu lu yomb Yàlla la. Sunu xut bopp tey, incha Allahu, fas nañu yéene waxtaan ci yoon wi nu rëddal, ñu war ci takk sunuy di ci xayma sunu dund. Yoon wi nga xam ne moom la ñu rëddal, ñu ciy xayma sunu dund. Xam ngeen, ba doomu aadama nekkee ci suuf ba léegi, ñu fi jaar ñu nekk danañu taarixal seen jaar-jaar, seen démb. Mbooloo mu fi mas a jaar mu ne, xeet mu fi mas a jaar, diine ju fi mas a ñëw, diine yi nga xam ne sax duñu diine yi jóge ci Yàlla, waaye diine la yu doomu aadama sosu seen bopp. Am nañ ay date historique, ay xew-xew. Bi lislaam ñëwee, dañoo wëyoon di jëfandikoo jumtukaay yi nga xam ne moom la fi lislaam fekk. Ba Seydina Muhammad wuy ji boroomam, bàyyee ak diine ji Seydina Abubakar, mu wëy ci noonu ba dem, Seydina Omar ñëw, Seydina Omar ñëwee ba dem, Seydina Osman ñëw. La Yàlla doog a def ci xeli jullit yi, ñu wut seen jumtukaayu bopp bu ñuy tënkee seeni xew-xew, bu ñuy tënkee seen jamono, muy dat yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Nga xam ne lu mu néew néew, sunu dat yi nga xam ne sunu tënkukaayu jamono, 1000 at mat na ko yu tegal, donte moo fi mujj dat yu bari yi ñu xam, ndax date grégorienne bi, li ñuy wax fi Sénégal weeru tubaab, weeru tubaab yàgg na lool. Tubaab moom, ñun tubaab moo tax xañ nañu xam ko, ñu tuddee ko ko, waaye grec yi ñoo ko créé, kon lu yàgg la. Bi ñu demee ba bëgg suñu kiiwu bopp, Sidna Ousmane dajale mbooloo, ñu waxtaan bi jubóo ci, dañ ne nañ jël gàddaay ak yonente bi muy date bi nga xam ne ci la ñuy tënki sunu xew-xew. Fi mu ne bu ñuy taarixal ci lislaam, dañ naan nangami at la gannaaw gàddaay. Atum ren nii ñu ngi ci 1445, 1445 ba yonente bi gàddaay ak léegi. Mbokk yi, mu mel ni Yàlla wërsëgal nañu, Yàlla tawfeexal nañu ban am sunu njëfandikukaayu bopp, waaye dañ ko faa teg ni tege, mel ni njëfandikukaayu jàmbur yi moo nu gënal. Fi mu ne ñett ñoo gis, boo laaj leen weeru wolof, mooy gën a jàppandi ci ñoom, mooy gën a woyof ci seen bopp. Laaj leen weeru tubaab laa bëgg, mooy gën a yomb laaj leen weeru wolof. Xañ ne weeru tubaab yi ci tënku moo ba ndax ci la xaalis bi génn tasaaroo ci dëkk bi, moo tax ñu bari xam. Waaye lislaam, sharia islaam yi daa bëgg mbooleem li jullit bi jëfandikoo di ko soxla, mu jëfandikoo dat boobu nga xam ne moom la ko Yàlla wërsëgal. Mbokk yi, kon dat bi yonente bi bàyyiwu ko fi, waaye yonente bi moom la daan jëfandikoo, li ñuy wax weeru wolof, maanaam ak taarixul xamar yi nga xam ne dafa dëppu ci weeru Yàlla li nekk ci kaw. Julli it weeru Yàlla li la war di jëfandikoo, ndax moom la yonente bi doon jëfandikoo, te it moom la ñu ne ñu koy jëfandikoo, te tegoon nañu ci yoon wu yomb. Neewoon na weer wi 20 fan lay am wala 30. Boo xamee tey lan la, tey jii 20 fan la ak juróom-ñaar ci weeru baax. Bu amee 27, 28, ñaar fukkeel ba ak juróom-ñeent, dañ ko war a séentu. Buñ ko séentoo, yonente bi nee woon na salawaatullahi salaamu alayhi, bu ngeen ko gisee, waxutoon bu feeñee de, bu ngeen ko gisee, bu ngeen amee 29, xool ko, gis ko, ngeen xam ne weer wi ngeen nekkoon jeex na.
Bisub suba weneen weer lay tàmbali. Waxutoon su ngeen ko gisut, wa in xumma aleykum la waxoon. Su fekkee niis na ba mënu leen koo gis, xam nga mën naa niis ba nag mu feeñ. Moo tax waxi yonent, mbokk yi, ndax yonent Yàlla moo koy déy, waxi yonent day leer. Képp koo gis ñu ne yonent la wala ay waxam di lënt rek, wala nga mën koo ji xijaaxa rek, sikki sàkkal ak yonentam. Li yonent bi jàngale woon ci weeru wolof nee na 29 fan fu ngeen ko amee na ngeen xool weer. Waaye néew bu feeñee ak bu feeñul, ñun jàngalekat yi léegi ñoo naan bu feeñee ak bu feeñul, feeñ na wala feeñul. Waaye léeg-léeg nit dana ne weer bi de feeñul, fekk feeñ na de, yaa ko gisul. Loolu moo tax yonent bi dafa waxoon ne fa in xumma alaykum, su ngeen ko xoolee 29 gisu leen ko, waxut feeñut de, bu ngeen ko gisul mottali leen. Kon bisu suba bi ci weer bi ngeen génn lay bokk, muy fanweer. Kon ñun sunu yoon warul nekk ci feeñ na feeñul, nan topp li yonent bi waxoon salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Bu ñu amee 29 nañ ko xool. Mbokk yi, Tuubaa gi aw weer mënta am 29 ñu xool ko te kenn gisu ko fi, ba noppi ñu bëgg na ñu ne gis nañ ko Ndakaaru wala Mbos, mënu nekk. Li ne fii ci ay bët, ci ay nit ñu maase xoolandoo ko ba noppi kenn gisu ko Tuubaa, ñu bëgg ñu ne gis nañ ko dëkk sàngam. Xanaa ñoom dañ ñoo gën a bët. Loolu mbokk yi, foo ko dégg rek fii maa fii am na ci lu jar xoolaat. Weer wi nga xam ne ay gët doo nga koy gis, bu feeñee dëkk bu nekk lu mu lëndëm lëndëm, lu mu jafe-jafe, lu mu sew sew, ña nga xam ne xam nañ mbirum weer danañ ko mën a gis. Ndax weer, mbokk yi, sowu lay feeñe, waaye du feeñe ci benn point. Léeg-léeg day ndeyjooru, léeg-léeg mu càmmoñ, léeg-léeg mu feeñe ci digg bi. Boo xamee weer yu nekk fan lay feeñe, day ndeyjoor wala day càmmoñ wala ci digg bi, gis ko dana la gën a yomb. Waaye li mënta nekk mooy dëkk bu mat junniy nit ñu xoolandoo ko te gisuñu ko, mën nañoo dem ci leneen yoon bi wax. Su ngeen amee 29 fan, na ngeen ko xool. Su ngeen ko gisee, jàpp leen ne weer wi ngeen nekkoon jeex na, bëccëg bi ngeen génne moo ci mujj. Bëccëgu suba bi, guddi gi sax weer wi ngeen dugg lay tàmbali. Waaye su ngeen ko gisut, na ngeen mottali weer wi ngeen génnoon mat fanweer. Xalaas, xalaas. Li ci indi jafe-jafe yi nag, benn bi ci ñun la, bi ci des nag xañ na sayaatinul ins ñoo koy def. Bi nga xam ne ci ñun la nekk mooy ñun dëndul toppatoo weer wolof. Li ma waxoon léegi, boo génnoon léegi ñett ñi nga àndal nga laaj leen fu weer wi toll, weer wolof, man ngaa bañ am ku la ko wax de. Waaw, man ngaa bañ am ku la ko wax. Kon mbokk yi, dafa laaj ñun jullit, mbooleem ñi may dégg, mbooleem ñi ne ci jumaa ji ak ñiy déglu, ñiy dégg audio bi, nañ jàppale tey ji la 29, 27, 27. Tey jii la kasu Saabaan, 27 weeru Saabaan. Bu dee ci buñ sukkandikoo ci xam-xam yi wala maamul falak, dañuy wax ne tey la xëy, tey jii la xëy. Dana yenn, bu xëyee dana yenn fanaan, yenn waat fanaan, ñu mën koo gis wala ñu bàyyi ba suba. Kon 27 lay xëy, 28, 29 ñu xool. Buñ ko gisee, weer wa jeex. Buñ ko gisut nag, man bu ñu neexee ñu sakk suñuy nopp nag te mottali, te mottali. Problème mu weer, mbooleem adduna si dañuy defee ne Sénégal, mais di du Sénégal. Léeg-léeg nga dégg ñu ko naan jullit Sénégal kay kenn xamul ndax weer dong mënuñ cee jubóo. Mbokk yi, weer amul benn réew bu ci jubóo. Boo demoon Màkka bi nga xam ne nee ci diine la ñuy àtte woo, dañoo am problème ba mujj ñu jox ko sëriñ si, maanaam ña nga xam ne ñoo xolaat les juges, ñoom lañ ko mujj jox. Te ñoom danañ jëfandikoo seeni xam-xam, waaye léeg-léeg ñu décidé ne weer wi nag, weer wi jeex na. Kon amul kenn koo xam ne lijjanti nga problème weer, ndax dañoo teg fee njàngale mi yonent salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, di jëfandikoo suñu pexe bopp. Li ma waxoon nag, sayaatinul insi nag léeg-léeg ñu dugg ci, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne am na ñu bëgg weer wi feeñ, léeg-léeg nga dégg ñu ne bu feeñu bis sàngam la kon la Tabaski wala Kori, te kon weekend bi, te weekend bi gudd arrangé wul gouvernement, arrangé wul nguur gi, ñu defee pexe pour feeñal ko bis sàngam ngir loolu mooy sayaatinul insi. Waaye bu fekkee jullit yi jël nañ seen wàll te nangu ko te di ko saytu, nga xam ne jullit bu am 18 ans Boo ko nee tey la ñaata fan, mu ne la nangam. Bu ñu xëyee kër yi, borom kër yi di ko fàttali waa kër gi. Kon yaakaar naa jafe-jafe bi ah. Léegi nag weer yi, mbokk yi, dafa am njëriñ. Weer wi ñu tudde weeru wolof te muy ak taarixul xamar yi dépendre ci weeru Yàlla wii. Mbooleem lu jullit yi soxla ci la ko war a jëfandikoo. Ci lañ war a jëfandikoo idday jigéen, ci lañ war a jëfandikoo mbooleem lu ñuy soxla rek laa bëgg wax, jërul lim. Waaye mbooleem dat yi nga xam ne yitteel na ñun jullit ci la amee woon. Am na ay xew-xew yu bari yu fi jaar yoo xam ne boo ko bëggee xam, faaw nga dellu ci ak taarixul xamar yi, muy liñ naan weeru wolof. Am na ci 8 fan yoo xam ne wala juróom-ñaar yoo xam ne Sëñ Tuubaa andi na ko ci Masaalikul Jinaan. Nee na 7 fan la yoo xam ne di ko woor koor ngàtt ngal la ca ne ci tuyaa bu kenn xam, kenn mënu ko wax. Waaye léegi nag boo xamul weer wolof fu mu toll, naka ngay xam tey la benn wala tey la ñaar wala fu weer wi toll? Doo ko mën a xam. Kon tuyaaba ji ne ci woor koori ngàtt ngay, tuyaaba ji ne ci dundal bis yu mag yi ci lislaam. Ah, ñu bari ñu ngi naan bisu Badar, bisu Badar manes na la ca la lislaam taxaw ami reen. Yéefar yi tàmbali di ragal, di leen ragal, parce que am na mbooloo te mbooloo mi dañoo wex xat, gone goo ci gis daa bu ñu fukki mag. Loola Badar la amoon, ndax victoire bañ ci am. Badar fi mu ne li muy nekk nekk dat bu tasaaroo, am na ñoo xam ne xamuñu ko. 17 ci weeru koor, am na ñoo xam ne jàppuñu ko, te amul lu ko ëpp ci lislaam. Ndax bu fekkonte ne amuñu fa woon ndam, lislaam mën naa sooxe ba bañ a agsi ci ñun, wala bañ fee ñëwee nii mu fi ñëwee mat sëkk. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci Masaalikul Jinaan, te lii mu wax fii ak njariñ yi, ku xamul fu weeru wolof toll doo ca mën a jëriñ. Nee na: wa raxabu fi sab'atil ayaami anil ula taduuru kulla aami. Nee na am na 7 fan yoo xam ne sopp nañ koy woor. Koor ga nag, njariñ liñ cay séentu dana ko wax ca mujj waxe. Waaye 7 fan yi moo nekk nii: juróom-ñeenteelu fan ci aw Tabaski silhijja, ak 27 fan ci ndeyi koor, ak 3 fan ci tamxarit, ak fukkeel ba, ak 25 fan ci diggu Tabaski, ak 15 ci Saabaan, ak 8 ci aw Tabaski. Sëñ Tuubaa nee na: fa kullu man fi sawmiha yaduumu fa sa yanaalu kullu ma yaruum. Nee na képp ko saxal woor 7 fan yi nga xam ne kooru ngàtt nga la, fa sa yanaalu kulla ma yaruum, lépp lu mu bëgg dana ko am. Lool lan moo ci génn? Li ñuy wax faju aajo. Léeg-léeg nga dégg ko ne faju aajo addina ak faju aajo àllaaxira, waaye faju aajo àllaaxira moom fii lañ koy liggéey. Kon daanaka lépp fii lañ koy defar. Sëñ Tuubaa nee na ko saxal woor 7 fan yii, fa sa yanaalu kulla maa yaruum, xal seet naa am lépp lu muy bëgg. Mu ne jëlee nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne 7 fan yooyu day am na ngëneel loo xam ne làmmiñ mënu koo tudd. Wa naqalu an nabiyi Mustafa salla alayhi man hadaahu wastafa, laha fadailun ajasna al aana an addiha, an addiha. Ngëneel loo xam ne mane su ko lim. Bu tekk ne farum idimaan, fexeel ba saxal. Wax ji fi mu tàmbalee woon lay daal. Mbokk yi, nanu jéem a xam suñu bopp. Lu nu amal, loo amal sa bopp jërul bu jéggi feneen. Loo amul te mënoo ko ñàkk moo jar jéggi, waaye loo am ba noppi mu mat jërul. Nañ dolli suñu yitte ci weer wolof. Léegi-léegi maanaam ku mag a mag wala di la laaj fu weer wolof toll. Nitu diine ku mag di la laaj fu weer wolof toll, ndax xaj na am na ñaari nitam ñu moom nu ma ko bëgg waxee ñaar ñu, maanaam am na sëy bu mu bëgg a fas te bëgg a xool bis bu rafet, waaye xamu fu weer wolof toll. Te ka koy laaj am sëñ Mbàkke damay doon koo xam ne ku ñu yaakaare diine lay doon, Ah, léegi ñi ko war a xam buñ ko xamul, ñi ci des kon nu ñuy def? Te lu bari la li may wax nii, lu bari la de, lu baree bari. Ku ne ci ñun na jàpp ne responsabilité bi yaa ko gàddu ci sa mbagg. Ku ne ci ñun loolu moo koy lijjanti. Mbir moom buñ ko dee jiñante ne ku nekk ne mën a rek mu daal di yomb. Te di mbokk yi, muy weer li ñuy wax weeru wolof, nañ ko gën a fonk. Lu barkeel la te ay bisa ngi ci yoo xam ne ayaamul bëy di rek, bis yi nga xam ne mooy 13, 14, 15 ci weeru wolof, nga xam ne ci la adduna si di leer naññ ci leeru weer, nga xam ne même bëccëg boo xoolee gis weer wi ci asamaan. Ayaamul bëy di lan lañ ci diggee ci tuyaaba? Ah, waxuma la koor ga, mais am na xeetu ñaan yoo xam ne ci lañ koy def. Kon bu nu fi bàyyee li nu moom te mu dagan dagan ba noppi duun lool, di dem ci yeneen yoo xam ne leen leen rek lañ cay wut. Li ma koy waxoon, weeru tubaab li tax mu gañee yeneen weer yi mooy ci la xaalis bi génn rek. Ñun buñ dee wala fi réewu tubaab, waaw, weer wee la ñuy génne xaalis mu tasaara ko ne am ci lañ ci yàq. Loolu moo tax fi ne ko laaj, maanaam bu ñuy waxante, bu ñuy joxante ay dig sax, weeru wolof dañ koy fàtte, weeru tubaab la ñu. Bu la ne 8 fan ci weer yi bul laaj, waxut weeru wolof de, ndax li yitte woowu ko yoonu nekk, weeru tubaab moo tax ñu wax. Kon loolu toor bi kenn du ko jiñ kenn, nañ bu ñu ko jiñante na ko nekk jàpp ne yow. Hada wa sallu wa sallimu ala sayyidil basar sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudahu ila. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan. Mbokk yi, jamono ji ku def ku fi bàyyi li la war la ngay def, jàppal ni warul la. Sun maam wolof nee na adduna ñaari bis la, ñaari bis, ñaari bis, bis bu nekk dafa am ku ko askana. Wolof nee na àdduna ñaari bis la, dund ku ne ñaari bis la: àllarbay Firawna, déedéet, àllarbay Seydina Muhammad ak dibéeri Firawna. Maa ngi jéglu ci ñun tey, dibéeri Firawna ak àllarbay Seydina Muhammad da caa jublu li dagan ak li daganul. Bis ñaar rek la. Bis bi nga yenn ci li dagan, jàppal na yaag Firawna. Bis bi nga yenn ci lu daganul, jàppal na yaag Firawna yenn ci ab toolam nga yenn woon. Waaye bis bi nga yenn ci lu dagan, jàppal na yaag Seydina Muhammad yéen a yenn, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Te dundu doomu aadama, dundu doomu aadama mënees na ko def ñaari xaaj: xaaj bi ñu koy laaj ak xaaj bi ñu ko dul laaj. Xaaj bi ñu koy laaj nag la war a yittewoo. Nit ki bu ganee àdduna ba keroog muy masoor, kenn du ko laaj dara, julloo wuñu ko, wóorloo wuñu ko. Lañ koy defloo, la muy def ci lu baax, ay kilifaam ñoo ko ci war a topp, waaye topp rek la, duñ ko bind. Gone ga ndaw nga xam ne àggagul ci ati masoor, la muy def ci lu baax ci carnet yi ña ko yar lañ koy bind, dara waragul. Waaye mbokk yi, bis boo amee, bis boo masooree, mandarga ya feeñ na wala àgg nga ci at ya, boo dee góor yaa kala juróom yéen a yem, boo dee jigéen yaa kala juróom yéen a yem. Loo defee sa tur lañ koy bind, sa yoonu ndey wala sa yoonu baay wala yoonu kala yar nekk, même sab sëriñ yoonam nekk, yoonam nekk. Loolu la Yàlla wax. Te it kenn mënu koo njuuj njaaj, ndax da boole na la ak ñaar ñoo xam ne du ñu gëmmentu bay nelaw. Loo def danañ ko bind. Foofu nag nit Yàlla yi dañ koy wax lu am solo. Dañ noo avertir, dañ noo signaler danger bi nga xam ne moo noo yor. Sëñ Tuubaa nee na boo demoon yee ñee tëdd ca barab ne leen lan ngeen gën a bëgg ci àdduna, la li nga xam ne bu leen Yàlla laajoon moom ngeen koy wax. Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp dañuy maasa ci ne dellu àdduna am fa ñaari fan wala benn wala sax ñaari waxtu. Bu ma fa amoon sax benn waxtu, danaa fa liggéey, danaa fa wéetal Yàlla, danaa ko jaamu, danaa ko sellal ba jéem a effacé li ma jàll. Mbokk yi, loolu ku ko xam te jógee goo fi, lu la war? Ñun ñu toog fii di lekkande ci ceeb, lan moo nu war? Loolu waruñ ko dégg. Ah, yaa ngi jaar ci yoon, am na xur woo jëm, am na ko rajal mu xur wee de, Am nay gaynde, doo ko suuraal. Boo amul benn pexe nga wàññi ko jaar feneen. Waaye bu la ko waxee ba nga ne ko ah waaw baax na, daal dem. Ah, boo nee ba yàgg genn gaynde la tëll, nooy def? Loo am am jom, loo am am jom, faaw nga ñam say yel. Loo am am jom, faaw nga ñam, ndax moo fay sës. Sëñ Tuubaa nee: wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa xeer. Nee na ña faatu, ña tëdd ca barab ya, ña ne barsax dinu xaar, lën gën a bëgg mooy Yàlla may leen ñu ñëwaat àdduna defe benn fan. Benn fan boo xam danañ ci jéem a gërëmloo Yàlla. Loolu rek moo tax ñu bëgg ñëwaat de. Ñëwuñu ngir seet seen njaboot gi ñu fi bàyyi woon, ñëwuñu ngir lijjanti lenn, dañoo ñëwaat ngir jéem a gërëmloo Yàlla balaa aar bay jeex. Mbokk yi, kuñ ko waxee te yow lu bon bon yaa ngi xeeni, yaa ngi xeeni. Kon dangaa war a summi, summi mépp mbubb moo xam ne bokkaale Yàlla wala mooy daa di sol sa mbubbum sellal, sa mbubbum wéetal, fas yéene jox Yàlla lépp, ndax lépp moo ko moom, nga delloo ko. Walaw su wayaat, Sëñ Tuubaa nee na doonte as waxtu la, as caa bëgg maanaam xeebuñu. Walaw suwayatan faqat li taamalu saalihatan, ngir ñu def fi lu baax, tanfaahum in xafalu, loo xam ne ñu wut fi ab compte, dajale fi lu baax loo xam ne buñ delluwaatee man koo wane, man koo yokk ci lañ fi bàyyi woon. Loolu ñun occasion bu baax la ci ñun. Nan xam ne ñee na ca barab ya te yóbbu leen fa te di leen fekk, seen solo bi gën a mag mooy ñëwaat àdduna am fi ñaari wax. Sëñ Tuubaa ba mu demee ba daaneel, mi ngi waaraat, nee na: faxtaniman, faxtaniman baaqiya umrin xad mada. Faxtaniman, nee na profiter, njëkkanteel, gaawal li des ci dund gi nga màng ko, te jox ko Yàlla, delloo ko. Bala ngaa dem ña dal, ña la dal ñee la fa jiitu di la dal. Ndax boo demee bokk ci ñoom, booy yegg rek te góorgóorlu woo, da nga bëgg ñu indiwaat ne fi nga am fi ñaari wax. Kon faxtaniman baaqiya umrin xad mada bi xayri taatin wa lil xayrin hada wan hada lil xayri. Na nga buur, gaawal nga jóg, bul waaj, bul xaar, bul même say daal boo ko gisul bu deeku, demal wutil Yàlla. Ndax dee ngi ñëw tax moo kañ lay mbokk yi, lu nit rafet rafet njort, lu nit rafet rafet njort, lu nit wér wér wér, ah, kenn wër di jàpp ni fii dañ fiy toog di continuer. Ku ci am at yi ma am ci ñii, boo ko laajee ndeyam ak baayam, ñu ne la dem nañ bu yàgg, ña nga ca barab. Am na ci ñoo xam ne waxuma la ndey ak baay, waaye dem le nañ mag, dem le rakk, ku mel ni man. Ah, léegi nag yooyu bu la dalee, sa baay dem, sa yaay dem, sa mag dem, sa rakk dem ak say xarit, nga ne xóot yaakaar ne fi ngay toog. Ah, loolu xel la, loolu du xel. Yàlla nu Yàlla dimbali ba ñëwaat. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi.